Audu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Li ngeen jàkkaar lool, maanaam benn page la bu nekk ci Laxdari. Bu dee bind bii nga xam ne moom ngeen miin, gis ngeen ko nii, mooy numéro 15. Borom wax Laxdari daf ci wax loo xam ni bëgg nañ ci def ab taxaw seetlu, ñëpp bàyyi ci xel, muy lii ma cadré cadre bu xonq. Bala ñu ci ñëw, dama leen di nettali loo xam ni Sëriñ Abbas moo ma ko nettali. Maanaam damaa jóge Mauritanie 1984. Ba ma ñëwee ñëw Sénégal, dama daan def daanaka semaine bu nekk sax wala ñaari semaine yu nekk ma ñëw Sénégal. Boobu benn formation bu ñu fa doon def la ci wàllu qiraat. Ma ñëw rek nuyu si ko suba teel, mu daal di ubbi Laxdari bii, mooy page bii ma leen yónnee ci suuf. Daal ni ma: "Amad Lamin, yow masala lam yafuutaa noo ko déggee? Masala lam yafuutaa." Daal di ubbi Laxdari nii ma leen ko génnee nii. Ma daal di génnee sama stylo, daal di rëdd ñaari rëdd rëdd yi ngeen gis nii. Fii ma def fii page 57, 58. Ma daal di jël sama bic, daal di rëdd comme nii ma ko rëdd nii. Muy ma lii nag, ma ni ko ñaari waaw yi bokku ci téere bi, dafa juum. Ndax moom moo ma jàngaloon ni ma bokkul ci xam-xam, bu téere bi yàqee nga yàq. Niw ma ko boroom xam-xam bee juum, dama ni ko téere bi dafa juum ndax ñaari waaw yi bokku ci. Sëñ Abbas daal di yëkkati téere bi xool, daal di tudd Yàlla, ni ma: "Amad Lamin, xam nga lu ma lay dëggalale sa wax ji? Xam nga lu ma lay dëggalale sa wax ji? Ki doon taarif Laxdari daf koo commencé, Yàlla def feebar dab ko, mu génn àddina. Moo tax mu ni ma boo xoolee wa yarji'u ilayhim la yem, amul salaatu ala nabi, amul dara. Te dégg nga ca commencement ba, ca tarjama ba, waxoon na ni ka ahkaami salaati wa siyaami, te indiwul, indi na tahaara, jeexalul julli, indiwul koor, indiwul asaka, te yooyu yëpp pare woon na ko indi. Li ma lay dëggalal sa wax ji mooy borom Laxdari bu dundaatoon dana toppaat téere bi, te bu ko toppaatee dana dindi ñaari waaw yi, ndax ñaari waaw yi moo tax masala mi du leer." Léegi nag masala mii ngeen jàkkaar lool tim, lu mel noonu moo ci am. Xam nga borom Laxdari dafa ni wa man wajada fii thawbihi, mooy bi ngeen jàkkaar lool nii, fii am loxo bi jaune bi joxoñ. Wa man wajada fii thawbihi, ku fekk ci mbubbam, maniyan yaabisan, maniyu bu wow, laa yadri, yoo xam ne xamul, mata asaabahu, xamul kañ la ko dal. Mu ne ixtasala, sang na sangu, wa aada, mu baamu, masalla, ci lam julli woon, min aaxiri nawmati, ci mujjug nelaw, naamaha, yoo xam ne nelawoon na ko fii ca mbubb ma. Lii ci cadre bu xonq bi moom, maanaam am na problème, njuumte la, njuumte la ci wàllu bind. Mais jàpp naa ni borom Laxdari bu dundaatoon dana seetaat lii. Ndax xam nga nee na tey jii sa yére da nga cee gis mani yu bu wow, mani yu bu wow nga fekk ci sa yére. Mun ni kon xamoo kañ la, kon demal nga sangu farata. Boo sangoo farata, nga xool ba nga mujjee nelawee ci tubéy ji, ci tubéy ji wala mbub mi, ba nga ci mujjee nelawee, nga baamu julli yooyu yëpp. Kooku nag am na problème, ndax yow, ndax du mani yu yëpp, du mani yu bu génn rek waral sangu farata. Maanaam benn waay mën naa tiit, mani yu génn ci moom, sangu farata du ko war. Benn waay mën naa bànneexu, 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 mën naa bànneexu, man yu génnul ci moom, mu toog lu yàgg, mu toog lu yàgg, wala boog benn waay mën naa sangu farata ba pare, mën naa sëy ak soxnaam, Sangu farata ba pare, gannaaw gi mën yu daal di génn. Bu boobaa mën yu boobu génn, même bu taqali ay yelam, sangu farata waru ci. Benn waay mën naa sangoo ndox mu tàng wala jiit fett ko, comme niñ koy waxee ci borom xam-xam yi, wala jiit fett ko, mën yu daal di génn. Kon mën yu bu fekkente ni dafa génn ci anam goo xam ni du anam bu ñu baaxoo bànneexu man yi di ko génne, bu boobaa sangu farata du ci war. Aywa, même bu fekkente ni sax dafa génn ci anam boo xam ne sangu farata ci war. Par exemple, waa ji mën naa fanaanoo yére bi, fanaanoo na ko, xëy fajar sangu farata, dem julli ci jàkka ja. Mën na it keroog guddi gàmm, te gàmm ga la fanaan, te gàmm ga la fanaan, ba mu xëyee muy nelawaat nelawu suba, daal di sol yére bi, daal di sol yére bi. Ba mu solee yére bi, maanaam xëy na gént na sax, gént na di sëy ba mani yu génne ci moom. Xam nga xamu ci dara, wala boog mani yu génn na ci moom rek. Waaye nag avant mu ñuy julli tisbaar, sëy na ak soxnaam, daal di sangu farata, julli tisbaar. Mu dem bam am weer, mu gis mani bu wow ci yéreem, mu fàttaliku ni keroog bañ gàmmoo ba ca suba sa, gannaaw bi mu jullee suba ba pare nelaw na, te ci la ne booba la mës a nelaweeg yére bii. Kooku buñ ko nee da ngay sangu farata, fu muy tegu? Parce que moom bis booba avant muy julli tisbaar sangu na farata, avant muy julli tisbaar sangu na farata. Léegi nag buñ ko nee da ngay baamu julli, lu tax mu di ko baamu? Te bu fekkente ni nag man ni daf cee lim ni da ngay baamuwaat julli, daf cee jublu li man ni nekk sobe. Ba tey sobe boo ci julliwaale te yëgoo ko, sa julli baax na. Kon ngeen xam ni lii daal, lii ngeen jàkkaar lool nii, maanaam jàng leen ko rek, seet nu ngeen ko rafetale, te ngeen xam ni bu boroom dundaatoon dana ko soppi. Képp koo xam ni dangaa gis mani bu wow ci sa yére, nga fàttaliku ni bis ba nga xamee ni maanaam nelawaale nga, nelawaane woon nga ko, bis booba nga gis ko muy sa yére te yëgoo fenn yoon foo génte, kooku sang du la ci war, baa mu julli du la ci war, parce que yow fàttaliku woo fu mën ni yu bi génne ci bànneex, maanaam gént nga moom yëgoo ko. Kon jàppal ni mën yu bu génn noonu rek la di sobe, julliwaale nga ko ca teyoo ko, kooku sa julli baax na. Waaw, moom daal nañ ci seetantel bu baax a baax a baax a baax rek. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek mu ngi déglu suñu ndéggit gile, waaye tamit di nuyu mbokku jullit yépp. Te nag dañuy bëgg ñëw rek leeral benn masala boo xam ne dañu ko déggoon ci suñu benn ci suñu kilifa yi, waaye tamit muy kenn ci suñu sëriñ yi, muy kenn tamit ci suñu wàjjur yi, moom mooy Sëriñ Lamine Sall ci Louga. Mu def benn audio boo xam ne da ci doon leeral ñaari masala ci téere bi nga xam ne moom mooy Laxdari yu, mooy téere bi nga xam ne moom la ñuy woowee Muxtasaru Abdurahman al Axdari. Masala bu njëkk bi mu doon ci leeral masalam li anna suurata wal julusa lam yafuuta. Foofu nag tabarkàlla duñ ci taxaw lu bari, ndax ni mu ko déggee noonu lañu ko déggee, te aussi ñu baree bari déggee ko noonu. Muy masala moo xam ne tamit mu jara sonnee la, te sëriñ bi nga xam ne moom moo ñu ko jàngal tamit taxawoon na ci ba ñun ñu dégg ko ci première darsu bi nga xam ne ci lañu ko jàngee. Beneen masala bi tamit moom mooy masala bi nga xam ne moom la borom Laxdar yu wax ne Wa man wajada fi thawbihi maniyan yaabisan, maniyan yaabisan la yadri mata asaabahu i'tasala wa aada ma salla min axiri nawmatin naamaha fii. Masala boobu nag da ci indi ay wax yu baree bari pour wane ne borom téere bi dafa juum. Borom téere bi dafa juum, mais ñun xale yi wala boo xale yi nga xam ne moom la doon, ñoom la doon conseillé, nañu ko jàngee noonu, xam ne daal téere bi dafa juum. Borom téere bi su dundoon ba pare li nga xam ne moom la nisaroon ci liggéey yi mu fas yéene woon liggéey téere bi, konoon ne dina ko defaraat wala boog dina ko changé waat, xam ne njuumte la. Mu indi ci nag ay hypothèse yu bari. Hypothèse yi, képp koo xam ne dem na ci YouTube ba nga daal di tàppe Serigne Lamine ca masala boobu, di nga ko ca fekk. Hypothèse yi bokk na ci li mu teg pour dàq masala bi mooy ay exception ci ngirum imaamu Malik. Exception yi nag bokk na ci moom mooy koo xam ne dafa gis li nga xam ne moom mooy man yu, fekk gisoo ko ci anam gu ñu baaxoo gis man yu. Moom mooy exemple koo xam ne dañu ko dóor mu génne man yu, wala koo xam ne jiit da ko fekk mu génn man yu, wala koo xam ne dafa sangoo ndox mu tàng mu génne man yu. Muy ay nawaadir yoo xam ne yu raar la, yu tumuranke la, yuy ngirum imaamu Malik di indi ci téere yi, waaye nag muy exception tamit. Bokk na ci li mu teg tamit pour dàq masala bi mooy koo xam ne dafa sëy ak soxnaam, man yu génnul, mu sangu ba pare, bi mu sangoo man yu génn. Loolu exception la, kooku dañu wax ne du sanguwaat. Mu teg masala boobu tamit pour dàq li nga xam ne moom mooy waxu borom Laxdari yu bi. Waaye tamit mu defaat beneen njuumte boo xam ne moo gën a garaaw, moom mooy est-ce que jullee li nga xam ne mooy sobe dina tax nga war a baamtuwaat mboolem julli yi nga xam ne def nga ko min axiri nawmatin naama fi? Loolu dañuy wax ne njuumte la, waaye njuumte la boo xam ne tamit bu màgg màgg la, parce que suñu ko bàyyee noonu rek, su boobaa xale yi dina am ëllëg ñu ñëw ne Sëriñ Lamin waxoon na ne borom téere bi dafa juum, te ay boromi xam-xam bokkoon a dund ak moom, te kenn jimu ko woon a corrigé. Waaye dañuy ñëw ci téere bi nga xam ne moom mooy Laxdari yu, ñu ànd ci ak yéen ci téere bi nga xam ne sharx la ci kitaabul Axdari, muy téere bi nga xam ne benn naar moom moo ko defar, mooy Shinqiti, mooy Manxul Ali fi sharxi kitaabil Axdari fi fiqhi al ibadat al maliki, Muhammad bi nga xam ne Muhammad ibnu Muhammad Ash-Shinqiti, mooy Muhammad Salim Ash-Shinqiti, moom moo ko taalif. Muy téere boo xam ne téere bu ama am solo la, parce que ki nga xam ne moom mooy Sëñ Tuuba bokkoon na ci téere yi nga xam ne ay delluwaay lañu ci moom bi muy bind téereem boobu nga xam ne mooy Jawharu Nafis. Moom dafa wax ne wa man wajada fi thawbihi maniyan yabisan la yadri ay la ya'lamu mata ayu waxtin, ay ayu waxtin mooy waxtu wi nga xam ne moom la ko dal, xamu ko, ay la yadri ayu waxtin xaraja minhu hadha al mani yabis. Kon loolu la indi, mooy xamuloo ban waxtu la maniyu boobu nga xam ne dafa wow nga fekk ko sa yére, xamuloo ban waxtu la génn. Ma ne i'tasala wujuban ala al mashhuri, su boobaa da ngay sangu wujuban ala al mashhur. Wa aada hadha alladi wajada fi thawbihi maniyan yabisan, mooy yow mii gis ci sa yére bi maniyu bu wow, su boobaa da ngay baamtu ma salla min as-salawaati min axiri nawmatin naamaha fiihi.
Ay fi thawbi alladi wajada fihi maniyan yabisan. Wala yuidu min awwali nawmatin, waaye du baamtu julli yi nga xam ne exemple jotoon na leen a julli ci bés bi nga xam ne moom la njëkk fanaanoo yére boobule. Mu ne wa hada huwa almashhuru wa qiila yuidu min awwali nawmatin. Am na ñu ne dafay baamtu li nga xam ne moom mooy min awwali nawmatin naamaha fihi. Mu ne qaala Sijlamasi wa hada kulluhu in kaana yabisan wa amma in kaana tariyan fa min axiri nawmatin bila xilaafin, qaalahu Sudaani. Kon li ñu bëgg a leeral moom mooy masala bi ci boppam dafa am, moom mooy exemple nit mën nga ñëw gis lenn loo xam ne dafa tooy. Lii tooy loolu nag ci sa tubay mën nga jàpp ne maniyu la, mën na la wóor ne lii maniyu la, wala boog mu wóor ne la lii masyu la, wala boog mu wóor ne la lii wat yu la. Su la wóoree ne masyu la, su boobaa da ngay raxas sa tubay, raxas sa awra rek, parce que sobe la, mais doo sangu. Su la wóoree ne tamit wat yu la, da ngay raxas sa tubay ak sa awra, mais doo sangu. Su fekkee da ngay sikki sàkk ndax man yu la wala mas yu la, su boobaa ba tey da ngay sangu ci liy gën a siiw, waaye tamit nga baamtu min axiri nawmatin naama fiihi, comme ni ma ko leeralee ci sama vidéo TikTok bi. Su fekkee ne tamit da la wóor ne lii man yu la, man yu boobu mën na tooy. Su fekkee bu tooy la, su boobaa da ngay sangu. Soo sangoo, su fekkente ne jotoon nga julli ci yére boobule avant nga koy gis, nga baamtu julli. Su fekkee jotoo woon a julli, amul mushkila, amul benn lënt. Mais su fekkee man yu bu wow la nag te jotoon nga ci julli, su boobaa boroom xam-xam yi ci ngirum imam Malik am nañ ci ñetti wax. Suñu demee ci mazhab Mudawwana, ñoom dañu wax ne dangay baamtu min axiri nawmatin naamaha fihi. Suñu demee ci boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Habib, moom dafa wax ne dangay baamtu min awwali nawmatin naamaha fihi, moo xam yére bi summi nga ko wala summi woo ko. Mais boroom xam-xam bu ñuy wax Sijlamasi moom dafa wax ne su fekkente ne dafa wow, boobu la am xilaaf boobu, mooy min awwali nawmatin wala min axiri nawmatin. Mais su fekkente ne man yu bu tooy la nag, su boobaa ñépp xam nañ ne amul benn wuute ci ngirum imam Malik ne dangay baamtu min axiri nawmatin naamaha fihi. Kon loolu la ci borom téere boobu daal di wax. Te aussi suñ demee ci Jawharu Nafis bu Sëñ Tuuba, bi muy woy téere bi muy woy al Axdari, dafa wax ni wa man yajid fi thawbi yaabisa mani wa lam yakun waxta isabati al mani yadri tatahara wa ma salla aad min nawmatin qad kaana fihi saaruqaat. Kon Sëñ Tuuba tamit loolu la reprendre. Su ko defee mooy lii borom Axdari yi wax ca yax ba, moom la jël reprendre ko, parce que dafa nekk lu wér, moom moo tax mu reprendre ko. Mais su fekkoonte ne wérul, konoon ne du ko reprendre, ndax du ñëw ci borom Axdar yi xam ne dafa juum, muy sukkandiku ci njuumte googu tamit di ko jàngal sénégalais yi, di ko jàngal jullit yi. Suñu demee ba tey ci Itxaaful Mubtadi, mu nekk sharxu ba tey ci al Axdari, li ma wax tamit la wax. Moom dafa wax ne ki nga xam ne dafa gént, bi mu géntee di sekk ak jigéen, mu yeewu fekk man yu génn ci moom, su boobaa dafay sangu ittifaaxan, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Mu ne ñaareel bi moom mooy koo xam ne dafa gént di sekk ak jigéen mais dara génnul ci moom, kooku tamit ñëpp xam nañ ne du sangu. Mu ne ñetteel bi moom mooy koo xam ne dangaa fekk man yu ci sa yére mais géntuloo, da nga ñëw yeewu fekk man yi ci sa yére, géntuloo, wala boo xeluwoo li nga xam ne moom mooy gént gi. Su boobaa ma ne kooku moom mooy def, mooy baamtu ma salla min axiri nawmatin naamaha fihi. Su boobaa dañuy xool yére boo xam ne da nga koy fanaanoo lay wax nag, exemple di ko yendoo.
Su boobaa waaye fanaan nga ci bërki démb, fanaan nga ci démb, su boobaa dañuy xool ne bërki démb nga ci njëkk a fanaan, waaye tamit démb ci guddi fanaanaan nga ca. Su boobaa dañuy wax ne démb ba léegi ba tey jii julli yi nga jot a julli yépp da nga koy baamtu. Loolu moom mooy day baamtu min axiri nawmatin naamaha fii. Après nag ma ne walaw naama bi haza sawbi awil mulabisi ayaman kasira, ma ne doonte yére boobu wala koddaay boobu malaan moomu fanaan nga ci ay wala boog yendoo nga ko ay jours yu bëri. Léegi nag ma ne ba muqaabiluhu, lii jàkkaarloog wax boobu mooy wax bi nga xam ne Ibnu Habib moom la wax, moom mooy yuidu min awwali nawmatin wa hada kulluhu in kaana yabisan. Ma ne lii yëpp su fekkente ne mani yu bu wow la. Ma ne wa amma in kaana tariyan, su fekkee mani yu bu tooy la, fa yuidu min axiri nawmatin naamaha bila xilaafin. Su boobaa ma ne loolu amul benn wuute boo xam ne nekk na ci. Après mu indi ñeenteelu xaaj bi, lii Ithaaful Mubtadi la, page 105, soo fa demee di nga ko fa fekk. Suñu demee aussi ci nasmu bi nga xam ne Shinqiti way na ko ci al Axdari, ñu sharxu nazmu boobu, ñu tuddee ko al Falaqul Bahi ala sharxi nazmi al Axdari. Suñu ñëwee ba tey ci page 155, moom tamit loola la fa yaxal. Nee na wa waajidul maniyi fi thawbihi la yadri mata asaabahu sa'tila summa aada fardahu min axiri nawmin bihi. Léegi bi mu koy shara dafa wax waajidul maniyu fi thawbihi alladi naama fihi marratan fa aktar walhaau fi thawbihi muxtalaf la yadri ay la yacrifu mata asaabahu ay athawba zalik salmani i'tasala wujuban, da ngay sangu. Ma ne suma aada fardahu la naflahu, mais julli naafile yi doo ko baamu min axiri nawmin bihi, ci mujjantal ak nelaw bi nga xam ne mujj nga koo nelaw ci yére boobu le, ndax dañuy jàpp ne bés bi nga ci mujjee nelaw ci bés boobu ci la man yu bi génn. Ma ne bi zalika saw bi walaw labisu xayru, ma ne doonte sax am na keneen ku jot a sol yére boobu, doonte am na keneen ku jot a sol yére boobu le. Après nag mu indi ne wa azaawu kullu minhuma li saahibi, ku nekk di wax ne yow mi yaa génne mani yu boobu wala yow yaa ci taxal mani bi. Su boobaa ba tey moom dafay sangu daal di baamu julli yépp, sa moroom mi tamit dafay sangu daal di baamu julli yépp. Te tamit kenn amul droit di roy ci moroomam feek sanguwu leen yéen ñaar yépp. Léegi nag ma ne su fekkente ne ñaari way dencante ngeen ba tey, su boobaa ma ne fa in kaana xayru zawjayni i'tasala wujuban, su fekkente ne nekku leen ñaari way dencante, yéen ñaar ñëpp da ngeen di sangu. Mais su fekkee jëkkër ak jabar la nag, su boobaa jabar ji rek moom, jëkkër ji rek mooy sangu, ndax li anna al ghaliba anna zawja la yaxruju minha zalik. Wa qiila in kaana tariyan fa min axiri nawmatin wa in kaana yabisan fa min awwali nawmatin. Am na ñu ci indi firiñ fànce boobu, am na ñoo xam ne tamit dañ ci indi firiñ fànce ndax summi woon nga ko wala jotoo ko woon a summi. Loolu yépp ma ne hada zahiru xawli Malik fi lmuwatta wa riwayat Ali wa ibni Qasim anhu wa jaalu Abu Umar muqabilan li mazhabi Mudawwana wa anna mazhabuha, ma ne mazhab Mudawwana rek mooy in kaana yanzi'uhu fa min axiri nawmatin wa illa fa min awwaliha. Mazhab Mudawwana su fekkee dafa wax ne su fekkee summi woon nga ko, su boobaa min axiri nawmatin, waaye su fekkee jotoo woon a summi yére bi nag ba léegi yaa ngi ko sol, su boobaa fa min awwali nawmatin. Waaye mazhab Mudawwana boobu nag dafa wuuteeg li nga xam ne moom la mazhab Muwatta daal di wax ak riwaaya bi nga xam ne aussi moom la Ibnu Qasim jëlee ci imaamu Malik, ndax moom dafa ñëw joyel mbir yépp, moo xam jot nga ko summi wala boog jotuloo ko summi, yépp ci loolu la Muwatta daal di wax, comme ni nga xamee ne noonu leen ci ñëwee insha Allah. Mais aussi suñu ñëwee ci téere bii ba tey nga xam ne mooy Sharhul Faylati al-Ma'ribi ala Mathin Akhdari, moom aussi loolu la ci indi, mooy mu gën ko leeral. Mu ne wa fi hadihi al masala thalathatu aqwal, thalithuha in kaana la yanzi'u fa min axiri nawm wa illa fa Fa min al ula. Kon dafa am ñu ne min awwali nawmatin naamaha fihi, comme ni li Ibnu Habib wax. Mais aussi ki nga xam ne moom mooy al mashhur fi mazhabi imam Malik mooy min axiri nawmatin naamaha fihi. Ñetteelu wax bi nag mooy su fekkee jotoon nga ko summi, su fekkee jotoon nga ko summi, su boobaa min awwali nawmatin naamaha fii, su fekkee jotuloo ko summi nag su boobaa min axiri nawmatin naamaha fii. Kon loolu tamit sharxu la ci al Axdari, noonu la ko indi. Suñu ñëwee ba tey ci al miskul asfari fi sharxi wa adillati muxtasarul Axdari, moom tamit noonu la ko indi. Mooy bi muy waxee ci page 130: bi xilaafi ma ida qaama min nawmihi fa wajada balalan walaw lam yaskur ixtilaaman fa alayhi al i'tisal, aw annahu wajada athara almani wala yaskuru ixtilaaman, fa fi hadihi alxaal yajibu alayhi al i'tisal wa i'aadatu alsalati min axiri nawma naamaha li annaha hiya mazannatu aljanaba, wa dhalika li fi'li sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu taala anhu. Fa an Zubayd ibn Salt qala: xarajtu ma'a Umar ibn Khattab ila aljurfi wala ila aljurufi, fa nazara fa ida huwa qad ihtalama wa salla wa lam ya'tasil, fa qala: wallahi ma urani illa ihtalamtu wa ma sha'artu wa sallaytu wa ma i'tasaltu. Qala: fa'tasala wa qasala ma fi thawbihi wa nadaxa ma lam yara wa azzana aw aqama, thumma salla ba'da irtifa'i duha mutamakkinan. Wa fi riwayatin anna Umar salla binnaas wa huwa junub fa aada wa lam ya'murhum an yu'iidu. Kon loolu la indi, te loolu Muwatta imam Malik moo ko solo ci Muwatta, mais Darul Xutni moom moo wax ne mooy wax moo wax wa fi riwayatin, mooy bi nekk ci Darul Xutni. Kon loolu day wane ne masala bi bu am dalil la, comme niñ ci ñëwee ci Muwatta insha allahu rabbi. Ndax Umar ibnu Xataab bi ko loolu dalee, mu gis man yu bu wow ci yéreem, dafa sangu janaaba. Bi mu sangoo janaaba, mu raxas li nga xam ne mooy yére bi, li nga xam ne tamit wóorul ne man yu taxana ci, mu wis ko. Su ko defee mu daal di baamtu julli suba gi nga xam ne jotoon na ko julli, ndax julli suba min axiri nawmatin la jëfandikoo, ndax fanaan na ci yére bi, yeewu julli suba. Bi mu gisee man yu bi, mu baamtu ginnaaw bi mu sangoo, mu baamtuwaat julli suba bi. Te imaamu Malik nag ci masala ci hadis bi la sukkandiku, moo tax tamit comme niñ ci ñëwee insha allahu rabbi ci Muwatta. Soo demee aussi ci téere bi nga xam ne mooy Hidayatul Mutaabid as-Salik, sharhu la ci al Axdari, noonu ngay fekkee borom téere bi reprendre li nga xam ne mooy waxu imaamul Axdari. Soo ñëwee ba tey ci Xalil, maa ngi nekk ci sharh bi nga xam ne mooy Mawahibul Jalil, nga xam ne moom la ñu àndaleeg téere bi nga xam ne moom mooy ak al mooy téere mu waax bi, sharh la ci Xalil, dama fàtte tur bi, mooy Ataj. Mooy dafa wax ne: wa in shakka amazyun aw maniyun i'tasala wa aada min axiri nawmatin. Mu ne sooy sikki sàkk ndax maniyu la wala mazyu la, mais gis nga ko ci sa yére, su boobaa ma ne da ngay notal maniyu bi, nga daal di sangu. Soo sangoo nga baamtu min axiri nawmatin. Ma ne ka taxaquqihi, looloo ngi mel ni mu wóor na la li nga fekk nii maniyu la. Su boobaa moo xam bu wow la wala bu tooy la, ba tey da ngay sangu, waaye tamit nga baamtu min axiri nawmatin naama fii. Loolu la Xalil wax, loolu la Xalil daal di jàngale. Soo ñëwee ci Mawahibul Jalil, da nga fa fekk borom shara bi sharaxu ko. Soo demee aussi ci Muwaq, noonu nga koy fekkee mu sharxu ko ci même page ba, jotu saa leeral, waaye dina la delloo ci page 437 su ma juumul, su fekkente ne Mawahibul Jalil bi ñu àndale téere bi nga xam ne moom mooy sharxu bi Muwaq def ci téere sëriñam bi nga xam ne moom mooy Xalil. Soo demee aussi ci Muyassarul Jalil ci sharxu Xalil ba tey, moom tamit noonu la ko firi, mooy wa in shakka fi ma wajadahu amaniyun aw masyun i'tasala wujuban, fa in sanna ahaduhuma amila bi zannihi. Waaye su fekkente ne sikki sàkka gi nag ci la nekk, su boobaa i'tasala wujuban wa aada min axiri nawmatin naamaha, min axiri nawmatin naamaha fi thawbihi salik. Wa qila in kaana yabisan fa min awwali nawmatin.
Kon noonu la ko indee. Soo toppee sharxa bi dina la ko gën a leeralal. Ma ne li ka taxaquqihi, waaye moom li taxaquqihi loolu la indi ngir dëggal gi nga xam ne yaa ngi koy dëggal mani bi, ndax yaa ngi sikki sàkk ndax mani yu la wala nekkul mani yu. Su boobaa moom indiwul kaaf pour tashbih, mais moom dafa indi ne li taxaquqi ngir dëggal bi ngay dëggal mani yu bi. Mais soo demee nag ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Jalil, moom kaaf la indi, da ko tashbih. Soo ñëwee ba tey ci téere bi nga xam ne moom mooy Muwatta bu imam Malik, nga xam ne imaamu Suyuti sharxu na ko, du benn sharxo. Mais soo ñëwee ci Tanwirul Xawalik bu imaamu Suyuti, sharxu la ci Muwatta, bi mu indee xadis yooyu nga xam ne mooy xadis Omar ibnu Xataab, mooy baabu i'aadatil junubi as-salaata, baabu i'aadatil junubi as-salaata wa ghuslihi iza salla wa lam yaskur wa ghaslihi thawbahu. Soo ñëwee ci baabu boobu, andi na fa xadis 69, 79, xadisu 80 ak xadisu 81 ak xadisu 82 ak xadisu 83. Bi mu andi xadis yooyu yëpp nag, li ci ëpp solo mooy imaamu Malik ci boppam moom moo wax. Mu ne qaala Malik fi rajulin wajada fi thawbihi athara ixtilaamin wala yadri mata kaana wala yaskuru shay'an ra'a fi manaamihi, qaala liyactasila min ahdasi nawmin naamahu, fa in kaana salla ba'da zalika annawmi falyu'id ma kaana salla ba'da zalika annawm, min ajli anna arrajula rubbama ihtalama wala yara shay'an wa yara wala yaxtalima, fa ida wajada fi thawbihi ma'an fa alayhi alghuslu, wa dhalika anna Umara aada ma kaana salla min li axiri nawmin naamahu wa lam yu'id ma kaana qablahu. Kon imaamu Malik, gis nga xadis yooyu mu indi ci buntu boobu, da ko indi pour tasis li nga xam ne mooy xatte bi mu ci jël. May nit su fekkente ne dafa fekk ci yéreem jeexentilu ixtilaam, mooy gént, mooy maniyu, te xamoo kañ la la dal, xamoo aussi wala yaskuru shay'an ra'a fi manaami, te fàttalikoo fenn foo géntee, mais fekk nga ci maniyu, su boobaa ma ne da ngay sangu min ahdasi nawmin naamahu fi. Soo sangoo nag min ahdasi nawmin naamahu fiihi, waaw, mooy ci lii gën a jege ci ay nelaw yoo xam ne nelaw nga ko, ma ne da nga cay sangu. Soo sangoo nag, su fekkente ne jotoon nga julli ginnaaw nelaw yooyu, su boobaa da ngay baamu julli yi nga xam ne moom nga jotoon a julli ginnaaw bi nga nelawee ci yére boobule. Kon loolu dafa wane ne da ngay sangu. Ndax léegi nag lii ci ëpp solo, ma ne Omar ibnu Xataab baamtu woon na lim julli woon ci mujjantalug ay nelawam yoo xam ne nelawoon na ko ci yére boobule. Soo demee aussi ci Almuntaxa bu imam Albaji, noonu moom sax moom moo ko gën a sharxu, moom moo ko gën a leeral. Sharxu na ko, yaatal na ko, waaye tamit leeral na ko moom imam Albaji Abul Walid ci téere bi nga xam ne moom mooy Almuntaxa, mu nekk sharxu ci Muwatta. Suñu demee ba tey ci mazhabu imaamu Shafii, ci téere bi nga xam ne mooy Albayan fi mazhabi Shafii, imaam Shafii, nga xam ne mu ngi koy wax ne tayaqunu wujudi mani, mooy soo ñëwee nga wóor ne la lii mani yu la, boo fekk ci say pooc, ci sa lupp, wala nga fekk ko ci sa yére boo xam ne yow kese yaa ciy nelaw, mais keneen nelawu ci, te xamuloo kañ la mani yu boobu génn. Moom sahibul bayaan da cee indi ñaari wax. Nee na qaala, wax bu njëkk bi nee na qaala sahibul furu wa abul mahasin laa yajibu alayhi alxusl li annahu lam yatayaqanu xurujuhu minhu fa lam yajib alayhi alxusl. Kon sangu waru la, sangu du la ci war. Mais wax boobu am na problème, ndax dinaa ci ñëw. Imaamu Nawawi wa am na lum ci wax ci kitaabul majmu. Suñu demee ci ñaareelu wax bi nag, ma ne qaala amatu ashaabina, ma ne ñi ëpp ci mazhabu imaamu Shafii nag dañu wax ne yajibu alayhi alxusl lima rawat Aishatu radiyallahu anha anna nabi sallallahu alayhi wa sallam Su'ila ani rajuli yajidu albalala wala yaskuru al ihtilama fa qaala ya'tasilu, wa su'ila ani rajuli yara annahu ihtalama wa lam yajid albalala fa qaala la ghusla alayhi. Moom xadis boobu la sukkandiku, nga xam ne Aïcha moom moo ko solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne dañu ko laaj nit ki su fekkee dafa fekk tooy tooy tax fàttaliwul ne moom gént na, mu fekk lu tooy, mani yu bu tooy ci yéreem, yonent bi dafa wax ne dafay sangu. Waaw, ma ne koo xam ne nag dafa gént mais dara génnul, ma ne kooku noonu du sangu. Mu ne wali anna zahira annahu xaraja minhu, te lii fees dañuy wax ne mani yu boobu ci yow la génnee tam ka fekk nga ko ci yéreem. Ma ne suñu sukkandikoo ci masala boobu nag, soo sangoo ba pare, mooy ci wax jooju, soo sangoo ba pare yajibu alayhi i'aadatu kulli salatin sallaha qabla al i'tisali ba'da aqrabi nawmatin naamaha li annahu al yaqin. Mu ne loolu moom mooy al yaqin, moo tax da nga koy baamtuwaat. Kon foofu noonu borom téere bi mooy albayaan, soo ñëwee dina ko gën a yaatal, mais bëgguñu gën a xóot ci masala bi, ci wax jooju, ndax da ci indiwaat yeneen yu bëree bëree bëri, yeneen i masala yoo xam ne yu bëri la ak yeneen i leeral yoo xam ne yu bëri la. Mais lii ci ëpp solo moom mooy ngirum imaamu Shafii, al jumhur su boobaa dañu wax ne, wala boog lii wér ci ngirum imaamu Shafii, dañu wax ne da ngay sangu waaye tamit da ngay baamtu min axiri nawmatin naamaha fii, comme ni ko imaamu Malik yaxale ci ngiram, wala boog ni mu siiwee ci ngirum imaamu Malik. Suñu ñëwee ci téere bi nga xam ne mooy almajmu, mu nekk sharhu ci almuhazzab bu Shirazi, nga xam ne imaamu Nawawi moom moo ko sharxa. Bi imaamu Shirazi waxee ci deuxième tome bi ci page 162: wa ida ra'a almani fi firasin yanaamu fihi huwa wa gayruhu wa lam yalzamhu alxuslu li anna alxusla la yajibu bi shakk wal awla annahu ya'tasilu, wa in kana la yanaamu fihi gayruhu lazimahu alxuslu wa i'aadatu salati min axiri nawmin naama fihi. Ma ne su fekkente ne yére la boo xam ne yow kese yaa koy fanaanoo, nga fekk ci maniyu bu wow, su boobaa da ngay sangu, waaye soo sangoo tamit da ngay baamtu julli yi nga xam ne julli woon nga ko bés bi nga xamee ne ci nga mujj dalee ci bés bi nga xamee ne wala guddi gi nga xamee ne ci nga mujje fanaanoo yére boobule. Suñu ñëwee ci bi koy imaamu Nawawi di sharxa, di yaatal, di leeral, bi mu waxee asaniya ra'al mani fi firashin yanaamu fihi, da nga gis man yi ci lal bi ngay fanaanoo, wala yanaamu fii xayru, te lal boobu yow kese yaa ciy fanaan, wala boo nga gis maniyu ci yére bi ngay fanaanoo, te yére boobu yow kese yaa koy sol, keneen du ko sol, wala sax su fekkente ne am na ku koy sol, xale bu ndaw la boo xam ne majooragul, mu ne su boobaa da ngay sangu. Mu ne loolu la imaamu Shafii wax ci téere bu ñuy wax al umm. Ma ne wattafaqa alayhi al ashab, ma ne te ngirum imaamu Shafii ci la ñu dëppoo. Ma ne illa wajhan shaasan, lu dul benn wax rek boo xam ne shaaz la, wérul, bu jadde xiyaas la, tegewul fen, boo xam ne xakaahu sahibul bayaan, téere boobu nga xam ne mooy al bayaan bi ma wax noonu, nga xam ne mooy wax bu njëkk bi, nga xam ne wax na ne Abul Mahasin ak borom furo ñoom ñoo ko wax ne doo sangu, nga xam ne laa yajibu, dañu wax ne doo sangu, walaysa bi shay, ma ne wax jooju du dara, tegewul fenn fu wér. Wa sawaabu, ma ne lii wér kay te jub mooy al wujub. Fa ala hada qaala asxaabuna yalzamu i'aadatu kulli salatin sallaha, su boobaa da ngay baamtu bépp julli boo xam ne julli woon nga ko. Te loolu aussi sax suñu demee ci alxaawi, sahibul xaawi, loolu la wax. Moo tax tamit imaamu Nawawi am na lum ci yaxal ci li nga xam ne moom mooy ci suuf. Suñu demee ba tey ci téere bi nga xam ne mooy almughni bu Ibnu Qudama ci mazhabu imam Ahmad Ibnu Hanbal, nee na faslun ida raa fi thawbihi maniyan, mooy su fekkee da ngaa gis maniyu ci sa yére, wa kaana mimma la yanaamu fi gayru, te yére boobu keneen du ci fanaan, su boobaa fa alayhi alxuslu, day war nga sangu. Ma ne li anna Umara, naka Umar Ibnu Xataab wa Usmaan ak Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhuma i'tasala, dañoo sangu woon, hiina ra'ayaahu, bi ñu gisee man yu fi sawbihima, ci seen yére dañ ko def. Kon loolu dalil la.
Mais aussi wali annahu la yaxtamil an yakun illa minhu, te aussi man yu boobu munul génnee ci keneen ku dul yow. Ma ne doo fa yem nag, wa yuidu salata min ahdasi nawmatin naamaha fihi. Su boobaa tamit da ngay baamtu julli googu ci mu tàmbali julli yi nga xam ne julli nga ko ci mujjantal ak nelaw yi nga xam ne moom nga nelaw woon ci yére bi ginnaaw bi nga sangoo ba noppi. Ginnaaw bi nga sangoo ba noppi da ngay baamtuwaat yére boobu. Après mu continuer di wax ma ne illa an yara amaratun tadullu ala annahu qablaha, lu dul da ngaa gis nag firnde looy firndel ne ah maniyu bi kat génnul bi nga ci mujjee fanaan, mais mu ngi génn sànq ci bëccëg wala boobu mu ngi génn beneen ci waxtu yu passé. Su boobaa nga julli kon julli yi nga xam ne jot nga leen a julli ginnaaw bi nga xamee ne génn na. Su fekkee tamit jotoo woon a julli, su boobaa da ngay sangu rek. Kon loolu tamit la ngirum Ahmad ibnu Hanbal daal di sukkandiku. Kon ni ci ngirum imam Malik sukkandikoo, noonu la ñuy fekkee tamit ngirum Ahmad ibnu Hanbal ñu daal di ca sukkandiku, waaye duñu fa yem, dañuy dem ci ngirum Abu Hanifata. Loolu la tamit la ngirum Abu Hanifata daal di wax, ndax soo ñëwee ci Albahru Raiq, sharx la bu mag a mag, wala boog téere la boo xam ne bu mag a mag la ci téere yi Xanafiya yi, nga xam ne boroom xam-xam bu ñuy wax Xafisu Diin An-Nasafi moom moo ko taalif, mu nekk sharxu ci Bahru Raiq bu Ibnu Nujaym. Mu nekk téere boo xam ne bu ama am solo la, téere boo xam ne aussi delluwaay la ca mazhab boobu. Waaye dafa wax ne moom da cee indi ay xanam yu bari. Nee na masala bi am na 12 anam. Nee na mën ngaa wóolu ne mani yu la, mën ngaa wóolu ne mas yu la, muy deuxième anam. Mën ngaa wóolu ne li nga fekk ci sa yére bi wat yu la, wala boog ngay sikki sàkk ndax man yu la ak mas yu la, entre man yu ak mas yu nga di leen sikki sàkk, wala ngay sikki sàkk ndax man yu la ak wat yu la, wala ngay sikki sàkk ndax mas yu la ak wat yu la. Muy juróom benn. Juróom benn yooyu yëpp nag bu nekk mën ngaa fàttaliku ndax li nga géntoon, wala boo fàttali woo gént gi nga xam ne gént nga ko. Su boobaa ma ne fa yajibul xuslu ittifaqan fima ida tayaqana annahu mani. Gis nga, ma ne kon su fekkente ne da nga wóolu ne lii mani yu la, te boo loolu la borom Axdari wax, su boobaa ma ne da ngay sangu, mu nekk lu ñu dëppoo ci mazhab boobule. Te fekk ma ne moo xam nag fàttali nga ne géntoon nga wala boog géntoo woon, yépp dafay war nga daal di sangu. Kon loolu la mazhab Abu Hanifata tamit daal di yaxal, mooy sangu googu il faut que mu am, sangu googu il faut que mu am. Kon suñu ñëwaatee ci téere bi nga xam ne tamit moom mooy Badaa'i'u Sanaa'i, Badaa'i'u Sanaa'i ci page 268 wala boog 78, nee na wa minha annahu iza stayqasa, su fekkee da nga yeewu, fa wajada ala faxihi, mu fekk ci ay poojam wala ci lalam tooy tooy boo xam ne dafa yore melokaanu masi, mais fàttaliku woone da ngaa gént, mu ne su boobaa day war ci yow nga daal di sangu. Gis nga, doonte tooy tooy bi dafa yor melokaanu masi, kon rawatina nag mu yor melokaanu mani, mu ne day war nga sangu ci waxu Abu Hanifata ak Muhammad Ash-Shaybani. Ma ne suñ demee nag ci Abi Yusuf, nee na laa yajibu, nee na warul ci yow nga daal di sangu. Mu ne wa ajma'u, mais nag ñoom ñëpp dëppoo nañ ne annahu law kaana maniyan, su fekkente ne maniyu la nag, anna alayhi al-xusl, su boobaa da ngay sangu, loolu dëppoo nañ ci. Li anna zahira annahu an ixtilaam, ndax su boobaa dañuy dellu ci li gën a fës, dañuy jàpp ne kon dafa gént. Kon sangu boobu moom même ci abu mazhabu Abu Hanifata, su boobaa dañoo wax ne da ngay sangu, da ngay sangu. Kon sangu bi force la, sangu boobu sëñ Lamine mënu koo dàkk. Te aussi même hypothèse yi nga xam ne moom la tegoon sax pour dàq li nga xam ne moom mooy masala bi imaamu al Axdari wax, hypothèse yooyu nekkul lu borom xam-xam yëpp dëppoo.
Hypothèse yooyu ngirum Abu imaamu Shafii képp ñoom ñoo ko wax, ak ngir mi nga xam ne aussi mooy ngirum imaamu Malik, ñoom kese ñoo ciy dàq sangu. Mais kanta ngirum Abu Xanifata ñoom duñ ci dàq sangu. Moo tax suñ demee ci page 277, nee na wa ama al muxtalafu fihi fa minha an yanfasila al maniyu la an shahwatin. Ma ne bokk na ci li nga xam ne dañ cee wuute mooy maniyu boo xam ne dafa faccee ci yow mais nekkul ci anam ak bànneex. Wa yaxruju la an shahwatin, te mu génn te génn gi nekkul ci anam ak bànneex. Loolu moom mooy lan? Mooy ku ñu dóor maniyu daal di génn ci yow. Maniyu bi li ko faccaloo mooy dóor ya, wala jiit fett la. Maniyu bi li ko faccaloo ci yow mooy li ko jeq yëngal ko pour mu génn, moom mooy fett ga. Te aussi bi mu génnee noonu yëgoo ci bànneex, sentiroo ci bànneex, mooy wa yaxruju la an shahwatin. Mu ne ku ñu dóor, mu ne bi an daraba ala zahri darban xawiyan, ñu dóor la wala nga yenu lu diis, mu ne fala xusla fii indana, ñun su boobaa doo ca sangu, su boobaa doo ci sangu, ndax dafa faccee ci loo xam ne nekkul anam ak bànneex. Loolu doo ci sangu ci mazhabu Abu Xanifata, doo ci sangu tamit ci mazhabu imaamu Malik. Ma ne wa inda Shafii fi al-xusl, waaye nag suñu demee ci mazhabu imaamu Shafii ñoom dañuy wax ne dañ koy sangu, ndax ñoom ñi ngi sukkandiku ci xadis bi nga xam ne xadis la boo xam ne xadis layyin la, wala boog mooy almaa min alma. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam teqalewul maniyu bu génnee ci bànneex wala bu génnewul ci bànneex. Dafa wax ne daal saa yu maniyu génnee rek su boobaa sangu dafay war. Mooy almaa u, saa yu maniyu génnee al min almaa, almaa u sangu jana sangu daal min almaa i dina am saa yu maniyu génnee, mais nekkul foofu di feccale ndax maniyu bi dafa génnee ci bànneex wala génnewul ci bànneex. Waaw, léegi nag après moom ñoom tamit ñoo ngirum imam Malik ñu indi seen dalil. Seen dalil moom mooy xadis bi nga xam ne moom laa waxoon sànq, muy xadisu Aïcha bi xam ne dafa am benn jigéen bu ñëwoon ci yonent bi ne jigéen daal su fekkente ne dafa gént daal, dafa gént ndax dafay sangu. Yonent bi mu ne ndax da nga ci am bànneex? Mu ne waaw. Su boobaa yonent bi ne ko naam, su boobaa da ngay sangu su fekkente ne man yu génn na. Kon yonent bi da cee feccale li nga xam ne moom mooy bànneex. Kon man yu boo xam ne génnul ci bànneex su boobaa doo ko sangu. Te loolu tamit la ngirum imam Malik wax, mais ngirum imam Shafi kon ñoom dëppoo wuñ ci loolu. Mais tamit mu indiwaat ne wa minha, bokk na ci ba tey mooy man yu bi daal di faccee ci bànneex, mooy li ko sabab bànneex la, waaye génn ga nag nekkul ci anamuk bànneex. Mais ni ku foo ak soxnaam, ku foo ak soxnaam ba mu yàgg mu bàyyi ko nekk ci yeneen, bi mu nekkee ci yeneen ba mu yàgg maniyu bi génn. Kon fo bi moo jur maniyu bi, moom moo faccaloo maniyu bi, mais maniyu bi bi muy génn yëguloo bànneex. Wala boog nga sekk ak sa soxna, maniyu génnul, nga sangu ba pare ngir sekk bi ngeen sekk, nga xaar ba mu yàgg maniyu bi door a génn. Su boobaa mazhabu Abu Xanifata dañoo wax ne da ngay sanguwaat ci waxu Abu Xanifata ak Muhammad. Mais mazhabu, mais nag Abi Yusuf dafa wax ne doo sanguwaat. Te loolu nag su boobaa dafay dëppoog li nga xam ne ba tey moom la ngirum imaamu Malik daal di yaxal. Kon même yi nga xam ne ay kii la, ay wax la yoo xam ne ay hypothèse la yoo xam ne sëñ Lamine indi na ko, nekkul yoo xam ne yu mu waroon a mën a indi la pour dàqee ko masala boobule. Te suñu xoolee nag wax ji la jumhurul fuqaha, la jumhurul ulama daal di wax, moom aussi la ki nga xam ne moom mooy imam Albaji daal di yaxal ca téereem boobu nga xam ne moom mooy almuntaxa bi mu def ci Muwatta. Almuntaxa bi nga xam ne moom la sharxu téere bi nga xam ne moom mooy almuwatta.
Ndax nee na wa hada kama zakara Malik rahimahullah fi man wajada fi thawbihi ihtilaman walam yazkur shay'an ra'ahu falladi alayhi jumhurul fuqaha. Li nga xam ne moom la ñuy ëpp ci boroom xam-xamu fiq yi moom mooy da ngay sangu, an al xusla wajaba alayhi, wa bihi qaala Shafii wa Naqai, te imaamu Shafii loolu la wax, imaamu Naqai tamit loolu la wax. Mu ne wa qaala Mujahid, Mujahid nee na laa xusla alayhi. Après nag mu indi dalil bi nga xam ne moom la jumhur bi sukkandiku, mooy annahu gayra mutayaqinin li taharatihi, mooy wóoluwul ne moom laab na. Wa hiya shartun fi sihhati solatihi, sarta la ci wérub julleem. Te man yu xadas la, xadas mënoo koo jullee sa julli wér, xadas mënoo koo jullee sa julli wér. Bokkul ak sobe. Su fekkoonte ne sobe ci taq ci moom la rek, su boobaa mën nañu wax ne jullee sobe su boobaa yàqul julli ndax xabas la. Mais xadas nag dafa wute xabas. Xadas fenn rek nga ko mën a jullee, ñuy wax sa julli mën na wér wala wérul, mooy ki nga xam ne exemple wa man lam yajid ma an wala mutayammima, te foofu fa arbaatul aqwali yaxteena mazhaba. Mais kanta lu dul loolu nag, su boobaa xadas boobu mënoo ko jullee sa julli wér. Moom moo tax nag kii forcément dafay baamtuwaat li nga xam ne moom mooy sangu bi. Te sangu bi nag su da ngay sanguwaat, da ngay sangu ndax man yu bi nga fekk ci sa yére da ngay sangu, mais da ngay baamtu nag julli yi nga xam ne julli woon nga leen, soit mu nekk min awwali nawmatin naamaha fii, soit aussi mu nekk min axiri nawmatin naamaha fii. Kon loolu la ñu bëggoon a leeral ci masala boobu nga xam ne sëñ Lamine Sall defoon na ko, bëgg ci jumloo téere bii nga xam ne moom mooy Al Akhdari. Di ko jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi, di jéggalu tamit borom xam-xam yi yépp, di jéggalu tamit ñi nga xam ne nekkuñu ay boromi xam-xam ci wax ju bari ji nga xam ne ñu ngi koy wax ci wàllu làkku arab. Mais lépp bëgg lu wér, bëgg aussi am ay firnde rek moom moo tax des fois ñuy bëril di wax arab bi, mais mënoon nañu ñëw firi texte bi noonu rek directement. Di ziyaare ñëpp, di jéggalu ci kàddu yi. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.